Suñ ñëwee nag ci li nga xam ne Moodu moo daw yaram, metti ñun ñëpp, muy Jaari Saw di xale bu ndaw, 12 ans. Bu fekkente ni li ñu wax moom la waa ji def, Moodu, nit ñi fan la ñu toll? Jàpp xale bu am 12 at, nga egg ci kawam.
Egg bi wéeru wéeragul de.
Wéragul. Bu fekkente ni eggoo ci kawam, nga def li gën a garaaw. Nga xam ni moom l'islam, gis nga l'islam négocié wul ci rey.
Waaw, négocié wu ci moom.
Boo gisee gars yi boobu ba tey fu ñu calculer Moodu, yow di nga gis ko rey Moodu, dañuy waxtaan rek. Lu jàpp sa doom wala sama doom, man ma gis ni kii diw mi moo ko rey. Bu ko yoon jàpp, yóbbu ko police, muy dox ci yoon bi, problème day am. Du ma gis lu dul man naa ko rey. Moo tax loolu même Moodu, bu ñu ko doon teg bu loi, même bu doon loi la bu ñuy teg 10 ans, ñu ne nañu essayer ñu xool te ñu applique ko normalement.
Mort bi.
Waaw, même bu doon dañ naan loi bi tànk nañ ko, mais pour 10 ans la, ñu xool bu ñu ko defee lan la ñuy jox. Dañ ko war a teg ci table ji, ñu essayer. Comme ñun suñu xalaat jeex na te solution amul, mais nañu essayer li suñu borom wax.
Muy ko rey ñu rey, peine de mort.
An nafs bi nafs wala ay Yàlla nee na ku bëtt bët, bëtt leen bëtam.
Dëgg la.
Te ku rey nit, sa atte moom daa leer, safara nga jëm directement, amul werante. Mais yonent Alxuraan nee na dafa mel ni àdduna bi yëpp nga rey, fa ka annama qatala naasu jamian. Moo tax la sariatul islam, peine de mort, l'islam mooy li mu reconnaître. Reconnaître ci maslaha, reconnaître ci lu du, parce que am na ay atte nag, am na ay furo, am na ay yoon yu baree bari yu ci ne. Bu ni fekkente ni nit rey nañ ko,
Te mu tey ko.
ay mbokkam bu ñu baalee, am na nu charia di taxawee. Ay mbokkam bu ñu baalewul, am na nu charia di taxawee. Mais Moodu, affaire bi ku ñu mettiwul papay Jaari. Ñun ñaay se ak xam nga mett nañ kii su kii xanaa su dul yaayam di mbokkam. Mu lay leer ni kon Moodu lii lu naqari la. Mais loolu nag di pour vous dire la vérité, peine de mort, Assane, fii teguñu ko ci taabal ji la, fii teguñu ko ci taabal ji. Ñu ni tey da dimanche de, ñu ni waaw, ñu ni Jaari Saw diw ki ko rey, xam nga ma nga prison, xaw ma El Hadj di tudd, xaw ma nan la tudd lañ wax. Ñu ni dañ koy rey moom dimanche à partir de 15 heures. Walf na ñëw, Solution TV na ñëw, RTS na ñëw, ñëpp ñëw ko, ñu caméra ko, ñu xam ni diw mi rayoon.
Même dëkk yi ko def duñ defee noonu de.
Man charia laa lay wax ni.
Sariya lay wax.
Dama lay wax charia de pour publication bi am jëmm, yëf yi am doole, fa laay waxee de. L'islam même, gis nga affaire boobu nu mu tudd, charia waxul ni boo koy rey nañ jàpp waa ji rek, ñëpp xam ne diw mi mooy rey de. L'islam dafa am école boppam, l'islam dafa am armée boppam. Diine amul lu mu baax yi gars yi créé yëpp ci diine lañ ko jëlee. Organisation bi yonent bi saa salaam amoon nay douanier, amoon na ay militaire, amoon ku ci nekk dañ lay nettali histoire, ku ñu la ci mën a nettali da ngay gis ni kii rôle général dëgg lay doxee, rôle policier dëgg lay doxee, rôle douane dëgg lay doxee. Da ci am nag yoo xamante ni Moodu ci cas bii affaire yi nag bu la laalul doo xam nu mu demee de.
Waaw, dafa metti moom.
Billaay, bu la laalul bam bi da ngay tëdd nelaw, waxtaane ko nii rek mu jeex. Mais su fekkente ni sa njaboot lañ ko def wala ku bokk ci yow, man sama grand frère militaire la, mooy six personnes, papaam ak sama yaay bokk ndey ak baay, six personnes yi ñu fa rayoon, ça fait 10 ans, 15 ans ci ginnaaw Casamance, may ca la bokk.
An ci Yàlla musal.
Six personnes yooyu ñu rayoon noonu, xoola léegi da ngay am sa doom bëgg mu dem armée, mais da ngay tiit. Gis nga Moodu, ku rey nañu def li charia wax.
Armée sax garaawul oustaz, ndax loolu moom yaa ko opté.
Foofu dama parenthèse.
Waaw.
Foofu dama cof rek dugg.
Opté moom.
Waaw, foofu dama
moom box ñooyam boo dee fer.
Waaw.
C'est vrai que am na dëkk yu koy def.
Waaw.
Mais dina jafe jamono bii nii. Sénégal tey duggoon ci loolu. C'est que pour man, wax nga dëgg, ah, mun nañ d'accord ak yow ci li nga wax yëpp. Situé nga responsabilité parentale bi. Andi nga sanction yi ci war a am. Mais quand même tey jii ak àdduna mu bindoo, di rey nit, exécution. Maanaam tey jii ñu koy waxeeti, Sénégal tey bu attewoon comme li nga waxee nii tey, Sénégal dina nekk vitrine bu Sénégal, àdduna bi di xool.
Waaw.
Ndax dañuy naan Sénégal jëfi muy def jëfu ñaawteef la. Ñi koy appliquer sax dañuy xool léegi maire bi, mort bi naka lay gën a kiiwee douce.
Waaw.
Soit dañ lay injecté wala ndax bu njëkk léegi amoon na fi dagg bopp, amoon lu nekk amoon na fi. Léegi dañ koy def da nga xam ne dina leer na kii rey nañ ko, après denc nañ ko, nangam yëpp day am. Mais par exemple pour wax la rek la, Ni nga ko waxee nii, bu ñu ko bëggoon appliquer noonu, maanaam dina jafe trop.
Ce sera très dur.
Dina, waaw, dina jafe trop. Dina jafe trop. Man kay fi ma doon xaar mooy ñu gën a, maanaam loo li ñu jot am ci ay loi, ñu gën ko taral. Ndax quand même ci suba dañuy kii, yaakaar naa bàyyi sama ko doon nekk, am na ku mu doon wax tob la. Munoo nekk ci ab koñ rey fa nit, yoon jàpp la, tëj la, ñu toog ay weer gis la nga génn.
C'est mais Modou.
Xam nga yooyu aussi dafay andi yeneen, waaw, Waaw, day andi yeneen problème.
loolu tam, ça touche le cœur.
Dëgg la, day andi yeneen problème.
Ça touche le cœur.
Moo tax genre gu mel nii, maanaam dañoo war a gën a diisal daan gi. Même bu ñu àgg ci peine de mort, ok, ñu àgg ci peine comme ni nga wax noonu, ñu expérimenté ko, amul problème. Mais dëkk yi ko expérimenté, oustaz, amuñ ci résultat bi ñu ciy xaar de.
Mais xam nga
Wax la ko aussi.
Maintenant, qu'est-ce qu'on va faire léegi, Modou?
Oustaz.
Waaw, ñu gën a taral daan yi. Maanaam dafa am crime yoo xam ne boo ko defee waratoo génn ci nit ñi, ndax dafa am crime yoo xam ne yow mi koy commettre da ngaa génn cadre humain soog ko mën a commettre. Kon yow danger public ngay doon.
Mais
waratoo nekk ci biir nit ñi.
Mais kon dañ laa war a kon éliminer moralement yow, maanaam ñu bàyyi la prison à vie.
Loolu moom, loolu d'accord naa.
Yow dootoo génn.
Mais à vie nag moo mënta am, oustaz.
Ah, à vie.
Oustaz,
Mais mu xoolal, dañuy xëy xëy suba nga gis kooku muy dox.
Oustaz.
Pikir nañ la pikir, pikir.
Waaw, loolu mooy danger bi. Ñu wutal la ay këyitu dof.
Modou.
Ñu ne wérul.
Oustaz, Déedéet, à vie nag moo mënta nekk, parce que HLM gii rek, HLM gii rek, ki nga xam ne dañ ko gracier tey, mu génn ca ngoon nga mu reyaat ndax 10 dërëm.
à vie ay bagages.
Non, à vie mën na nekk ba.
Yaa ngi dégg, xamul tax mënta nekk, parce que da ngay xëy ñu gracier la. Modou.
Waaw, loolu moo jaadu.
Yaa ngi dégg wax te loolu moo jaaduwul.
Loolu moo jaadu.
Léegi nga xëy nga rey, léegi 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 nga xëy ñu gracier la, nga génnaat reyaat. Beneen bi topp, oustaz, man d'accord naa peine de mort. D'accord naa peine de mort, mais damay ragal tey, xam nga parfois da ngay dégg, sama maam daka daan wax, nee na nit ki dafay dee di dox. Tey may bëre ak kenn, fekk kooku dafa rep, bésam dafa jot.
Acte bi ngay xool.
Waaw, léegi ma laal ko rek, kooku sedd, ñu ne rey naa ko. Léegi su boobaa man dañ may rey ci penc mi wala dañ may jéggal?
Waaw.
Oustaz na ñëw, waaw.
Waaw, gis nga ki rey te tayul.
Waaw.
Kay dafa am.
Ki rey te tayul sax.
Waaw.
Charia nee na day génne diya.
Non, même ci suñu loi yi, homicide involontaire dafa doo ko tey.
Yaa ngi dégg. Xam nga ki tayul Assane, l'islam
Oto bi ngay dawal mbëkk nit
Danaa ni mu sedd.
topp ci.
Waaw.
wala di xeex ak nit ngeen di bëre yëpp.
L'islam du la topp ci.
Waaw.
Loo tayul.
Waaw kay.
Wala loo xamul.
Waaw kay.
Bambi, loo tayul wala loo xamul.
Mais booy bi booy yi ñu dugal si maalo oto bi Maalo oto yi booy yi ñu si dugaloon ñu dee, ñu baasee ko ba léegi nii mujjul fenn.
Dafa am ku ma nettali. Waaw.
Enquête bi nag, est-ce que amuñu ñu jàpp?
Non de, ñoom kay dégg naa ñu si doon kaas sax lañ jàppoon. Jàppoon nañ, bàyyiwaat naa leen saaru détail boobu moom war naa leer de.
Man ni la. Li mu waxee nii.
Mooy ñi ñu baasoon
moo tax même bu doon am tam, Moodu.
Waaw.
Dinañ ko wër Dañ koy encadré parce que du salaamaaleykum maaleykum salaam, am na nit dee.
Dañ koy encadré, waaw.
Waaw.
Nga romb nit bu wax ko mu dee.
Waaw.
Toog na nit di waxtaan, may ko ndox mu naan ko dee.
Waaw, Non, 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 non.
Ñu ni yaa ko rey. Non, Bu boobaa day am dëgg nag.
Am na Am na.
Dafay am détail yu baree baree bare.
Waaw.
Yaa ngi dégg, yu sew. Jox nit dara rek mu naan ko
Pourtant suñu loi yi, non, suñu loi yi sax réglé nañ ko, oustaz. Gis nga homicide volontaire, homicide involontaire dafa am.
Alaaji, Ñëwal, ñëwal.
Waaw, ma bàyyi la nga dugal question.
Ñëwal, ñëwal.
Waaw, homicide volontaire, homicide involontaire am. Rey nit te teyoo ko.
Billaay.
Xam nañ ko. Dafa am meurtre nag avec préméditation. Mooy meurtre boo xam ne da ngay waaj dem rey ki ngay rey. Mun nañ ci wax ay fait. Par exemple tey kii fi waroon ngénte fii Pikine gii, war a ngénte, dem ca multi service ba.
Billaay.
Yóbbu paakaam rey ka fa nekk.
ndax Lum.
Xam nga yooyu kooku dafa nàmm pexem ba mu mat. Ñooñu bokkuñoo ko àtte ki nga xam ne dañoo rey te teyuñu ko. Mais par exemple tey, xam nga tey peine de mort daf ñuy gën a, bu ñu ko doon andi fii tey, Sénégal déjà dafa ratifié ay convention yoo xam ne du ko permettre mu def ko. Loolu dafay gudd. Pour man solution bi gën a jàmp mooy comme li Bamba doon souligner sànq, maanaam grâce bañ a kii, bañ a concerné ti yenn crime.
Rey bu la grâce ñu pikir sa yaram duutu man dara rek. Rey sa yaram yëpp.
Mais maanaam
Yooyu sax kii la waruñoo génn rey nit te tey ko moom
Lekk dong ngay man, lekk
ndax tey nit boo reyee
waratu la génn.
Sëy sax doo man, sëy.
doomam Boo reyee doomam wala nga rey magam wala nga rey rakam, ba muy faatu du ko fàtte.
Nga xëy jàkkaarloo.
Xëy na kooku de li koy consolé mooy yow ñu egg, maanaam nga bañ a nekkati ci kii.
Maa la ko wax de.
Mais tey ji par exemple tey am na ñoo xam ne dañuy bu ñu ko defee, même famille bi ñu nekk sax dañuy am gàcc dëkkati ci koñ ba. Dañuy préférer déménager dem.
Koy tàpp leen rek.
Kon nekkul loo xam ne nekk ku nekk souhaité na ko, mais li ñu am ci ay sanctions nañ ko gën a dëgëral.
Kuñ si tàpp rey saw yaram daal. Ngay lekk dong ngay man.
Man daal loolu laa
Grâce bañ a concerné ay crime, ay
D'accord.
Non, mën
kayitu dof yi ñuy jël di ko teg ci taabal ji, di ko am nu mu leen neexee, di ci génnee ay nit de prison, yooyu tamit ñu dindi ko. Dof dafa am place bu mu war a nekk. Bu nekkee nit ki dafa dëkk ak yow, wutaloo ko kayitu dof te nga xam ne dafa dof ba mu def fa crime, waratuñu ne wax ne dafa dof. Ndax yow mi sa responsabilité mooy ba nga xamee ne dafa dof, da nga ko waroon jël yóbbu ko fa ñuy fajee nit ñi.
Merci.
Ñu faj ko, andiwaat ko ci société bi. Kon loolu ay lay yoo xam ne dañ ko war a dindi. Cas bi nag, man dama indexé responsabilité parent, man loolu laa indexé.
Parce que nee nañ ba minuit gisuñ xale bi.
Waaw. 2 heures du matin.
Ba 2 heures.
Waaw, pour man, xam nga yaa ngi wax Bambi mun na bàyyi doomam, Didi mun na bàyyi, yow mun nga bàyyi sax sa njaboot, Assane mi mun na bàyyi njabootam.
Mais dañ ko teg ci ay loxo nit.
Mais quand même da nga koy encadré.
Waaw, mu am ku mu àndal quand même.
Amul fête, amul jour ordinaire. Ab xale warul dox ba yenn heure yi.
Heure yi.
Kay waay.
Parce que nee nañ
Mooy dëgg.
Kay waay.
Du fête, du ordinaire.
Nee nañ ceet dafa amoon si koñ ba.
Waaye ma ne la même ceet bu amee, Xale waru, gis nga Didi, man xëj na je suis mal placé pour di yaral nit ñi, di wax nit ñi war a yare doom.
Dëgg la.
Maa ci gën a tuuti, mais dama ne xew mi même bu amee sa buntu kër, xale dañoo war a toog ci biir kër gi.
Gaa na am ku mu àndal quoi. Na am ku ko tenir comme.
Xale dafa am fu doxam heure bu mu war a yem, xale dafa am heure bu mu war a foo ak heure bu mu war a génn. Mais Sénégal li fa am dafa amul fenn. Gis nga Didi, balaa ngay gën a xam yenn irresponsabilité yenn parents yi rek, ngay jug 8 heures wala 7 heures et demi di dem di liggéey, nga gis ay xale yoo xam ne couche la ñuy def, génn toog ci mbedd bi. Waaw, parce que xamul tax xale yi dañuy teel a tëdd, teel a yeewu. Yeewu nañu, yow yaa ngi bëgg nelaw, dama génn, génn, génnal néeg bi ma nelaw, génnal néeg bi ma nelaw. Xale ba génn toog ci buntu kër gi, def yaramu nañ, def couche. Heure boo génnee 7 heures et demi, 8 heures di liggéey, boo doxee 100 mètres di nga gis xale boo xam ne mu ngi ci mbedd bi te war woon nekk ci mbedd bi. Seeni parents yi ñu nga tëdd nelaw, wala heure sieste nga añ ba pare, dem leen fooy, dem leen fooy, dem leen fooy, gi xale yi bàyyi leen ci mbedd bi.
Daw responsabilité la, Modou.
Daw responsabilité. Gis nga xale dañ koy encadrer.
Dëgg la.
Ndax xale xamul danger, day dem rek, xamul danger. Kon foofu la ñu war a attirer man lii c'est vrai que c'est métti na. Waaye ay parents naka la ñuy toogee di xool seen doom mu dem ci xuma 30 ba xale ba am 12 ans ba 2 heures du matin nga xëy di ko wër.
Ba X heure. Ñoom tam am nañ ci part de responsabilité.
Loolu tamit jaadu.
Dëgg la.
Tey jii nii ñoom bu nekkoon xam nañ kër ga xale ba nekk, waa kër ga xale ba nekkoon di fo, ñooñu tamit ñu def seen devoir de parent, de responsabilité parentale. Kon crime bi mun nañ ko éviter. Mais enquête bi mu ngi dem, xëy na dinañ xam waa ji naka la def ba wéet ak xale bi ba kii. Nee na nag da ko moom ci ay waxam, xam nga oustaz sànq da nga ne viol bi dañ ne dañuy xaar autopsie bi, tey lañ ko annoncé. Bu génnee dinañ xam ndax àgg na ci kaw wala àgg ci kaw. Mais waa ji moom reconnaître na ne moo ko rey. Wante nee na Waaw, dafa du waa voilà nen yooyu sax man du lay.
Dafa am lu mu jëfandikoo. Waaw, nee dafa am lu mu jëfandikoo.
Voilà. Nañ ko leeral daal. Et puis bu amee sanction yi ci war nañ ko ci teg.
Comme li moo ne woon
Waaw, mais Modou, xam nga Modou.
Oustaz.
Xam man dëgg gi waa ji wax neex na ma de.
Waaw, mais mën na ko wax pour faciliter dossier rek.
Da doon daw
Mais fii fi violé nit wala nga def dañ naan ma li si doon.
Oustaz, mën na wax la pour Léegi man
Waa ji da doon daw. Moom bi mu defee xam na li mu def. Am na xaritam bu mu woon ne ko def naa toj.
Daw na waaw, kon kay kooku def.
Léegi ba muy daw, léegi fa mu jëlee oto ba mu jël, chauffeur boobu lañ piste téléphone am ba koj ko, jàpp ko.
Ndeysaan.
Noonu lañ ko jàppee. Bañ ko jàppee tamit xam naa ne mu yëmbal affaire yi, mu ne mu avoué ne moom moo ko def.
Foofu gën a D'accord.
Dafa am lu Modou wax sànq, mën naa.
Waa joo xam ne am na 30 ans, comme moo ne woon fait divers bi tey, te yaakaar naa presque wax nañ lépp, nañ ko kii benn yoon rek ñu jàll suñu sujet d'actualité. Mais imagine toi waa ju am 30 ans war a mun a andi benn xale di ko def yenn sàq yi ba rey di ci am 30 ans, xale bi am 12 ans.
Parce que Seydina Muhammad.
Ah waaw, loolu de wax dëgg Yàlla, xam naa ni boo dee
Est-ce que
maanaam boo dee nit ku jàpp nite nga, pour nga comprendre ko dina jafe. Waaw, boo dee nit ku nite rek, pour nga mën a comprendre lii nan la ko nit mën a defee day xaw a jafe, ndax lu mu bone bone am nga doom ju toll ne kooku, pour nga mën a ko def sa bopp bi, mën koo tas sa sar daal day xaw a jafe lool. En tout cas daal li ma wax rek, képp koo xamante ni jàpp na ne si ñaawteef yu mel nii, kaso ba day gaaw a fees, waaye mën nañ laa génn si société bi, ndax yow mënoo nit ko war a nekk société bi. Buñ la mënta rayit, bu dee góor mën nañ koo tàpp. Buñ ko tàppee ba pare, ñu pikir ko pikir boo xamante ni dana am si moom 80 at yoo xamante ni lu dul lekk du ko man. Lekk dem sa duus ba dem taxawaalu ci loolu rek la man, mais loxo duutu jóg, yaram wi duutu man dara. Moo gën mu dem sa kaso ba di fa tëdd, ba fay doon chef de chambre, di fa noos, di jiite ay nit, di leen def loo, di leen dindi loo. Am na ñu rey nit ñoo xam bu ñëwee sa kaso ba dañuy dem ba doon fa chef de chambre, doon fa kilifa, di noos, di def lépp, ñu leen di defal lu ne. Kooku nag képp ku ko defati dañ laa war a pikir, pikir boo xam ne 80 at lay diire si sa yaram, doo man dara, ba pare ñu tàpp la, booleel la si, bàyyi wàll société bi ngay gis, ngay gis des ak sam xel Te nga xam ne lii nga def nii lu ñaaw la.
Surtout loolu. Te doo mën dara.
Yaakaar naa conscience boobu bu ñu ko dindee, bu ñu dindee pare bàyyi la ak conscience, boo dox dooloo sax mën ngaa dem yomal xëy am te kenn du la rey.
Luñ la def rek mérito nga ko. Di ñaanal xale bi fi jógee rek, Yàlla xaree ko àjjana, jéggal koy bàkkaaram. Waaye waa ji tamit yoon Yàlla na dal ci kawam, bu fekkee moo ko def, bu mu génnati. Loolu laay ñaan, jarut ay tàppa yooyu, na tëdd prison à vie, comme mënuñu koo rey. Voilà, nañ ko ah.
Bu tëddee day noos chef Bu fa yàggee
Day noos. Mën nañ ko def loolu, bàyyi ko prison.
Tàpp bi muy wax nii.
Wala day xatar prison.
Tàpp bi xoolal ba buñ la rayul. Tàpp bi bu mënee nekk sax mooy solution.
Mën naa ne.
D'accord.
Tàpp ba pare pikir ko. Am na réew bitim réew, nee nañu ma am na réew bu ñu la pikiree 80 at dutoo man dara. Baax na, nañ ko def.
Ba tey baax na, na métti rek, bu dee moo ko def na tar rek.
Nañ leen pikir.